Dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. Mercato de Lyon. Dañuy dooree Mercato de Lyon tey ak doomu Sénégal bi nga xamante ni moom la ñuy wax Steve Amri. Steve Amri nekk origine sénégalais bi nga xamante ni mu ngi évoluer foofu ci championnat bu France ak club bi nga xamante ni moo di Valenciennes. Bu sukkandiku ci kayiti xibaar yi, ki nga xamante ni moo di Steve Amri nekk origine sénégalais nekk foofu ci championnat bu France, engagé na ak club bii di Sochaux bu Omar Daf ci contrat bu toll ci 2 at. Moom Steve Amri nekk jeune bi nga xamante ni mu ngi toll ci 22 at, mu ngi juddu 1997 foofu ca France. Moom nag origine sénégalais la. Wax nañu ne joué na ak équipe bu U20 bu France, maanaam xale yi nga xamante ne ñu ngi toll ci 20 at jëm suuf. Steve Amri wax nañu ne mu ngi signé premier contrat professionnel am ak Valence foofu ca France en 2017. Joué na fa lu toll ci 60 match, maanaam 60 jongante, moom Amri joué na ko foofu. Naka noonu niki ren jii joué na fa lu toll ci 15 match, maanaam 15 jongante moom la joué niki ren jii foofu ca Valenciennes ci Ligue 2 bu France. Wax nañu ne moom position dëgg excentré gauche la. Moom Steve Amri mu ngi toll ci 22 at, nekk franco-sénégalais, origine sénégalais la moom Steve Amri. Wax nañu ne engagé na ak club bu Omar Daf bii di Sochaux, nekk war a joué foofu ca Ligue 2 bu France niki ren ji. Contrat bi nga xamante ne mu ngi toll ci 2 at, maanaam 2 at yii di ñëw, kii di Steve Amri mu ngi koy def foofu ca Sochaux nekk ci Ligue 2 bu France. Beneen transfert bi nga xamante ne dina leen ko indil moo di bu Famara Diédhiou, nekk attaquant international sénégalais bi nga xamante ni mu ngi évoluer foofu ci Angleterre ak club bii di Bristol City. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, ñii di waa Fenerbahçe nekk foofu ci Turquie ñu ngi def ay démarches ngir recruter ki nga xamante ni moo di Famara Diédhiou, yóbbu ko foofu ca Turquie. Famara Diédhiou nekk attaquant bu xereñ. Bu ngeen fàttale ko équipe nationale bu Sénégal, match yi ñu mujjee joué, kii di Famara Diédhiou bokkoon na ci. Contre Eswatini moom dugaloon na lu toll ci 3 bal, maanaam hat-trick wala triplé. Moom Famara Diédhiou loolu la defoon. Jamono yi mu ngi nekk foofu ca Bristol City di wéyal li nga xamante ni moo di liggéeyam. Bu sukkandikoo ci président club bi di Bristol City, moom nee na nu ñu doon amal ay waxtaan ngir xool nu ñuy yokkee contrat wu Famara Diédhiou, waaye jamono yi loolu teg nañ ko ci suuf, te li ko waral moo di transfert am ca Fenerbahçe, waxtaan bi dafa avancé loolu. Kon Famara Diédhiou mën na mujjee ji foofu ca Turquie ci club bi nga xamante ni moo di Fenerbahçe. Moom Famara Diédhiou ni ki ren ji sax joué wul match yu bëri, 15 match képp la joué, maanaam 15 jongante, waaye dugal na ci lu toll ci 8 bal. Famara Diédhiou ak Fenerbahçe waxtaan baa ngi avancé. Lépp lu ci rusandi rek dinañ leen ko indil fii ci kër gi. Ku ci bañ dara rëcc la ci xibaar yi nga xamante ni moo di ñëw, da ngay def nii may def. Su ko defee lépp lu fi rus ci xibaar rek di ci jot. Ñu leen di tàggu fii beneen yoon, jàmm ak jàmm.